Bu doy waar, ndax ñaari phénomène la boole. Du xam ngeen Dame Junior, doomu Géejawaay, ndaanaan bi, bu fekkee mu neex, su waxee mu neex. Moom la Bachir Production jël daal di koy boole ak Siteu bu Ngor, doomu Ngor, Almadi Trawo, xale bi nga xam ne caaj kese la. Waaye mbokk yi, yemuñu foofu. Du xam nga Karbala mel ni mi moo fa war a jàkkaarloo ak Mbaytin dun bu Faas, jàkkaarloo fa ak Jokkel Sëy Jàmbar, dina fa jàkkaarloo ak Mbay Xaada Caatu Jolof, jàkkaarloo fa ak doomu Yoof, ak yeneen cinq combats préliminaires yu doy waar ci bésu le 21 décembre. Sponsor ya, Bachir Production ne 1xBet mooy sponsor leader, Tampico, King Boisson ak Lutte TV. Entrée supporter 3000 francs, loge ba mu ne 6000 francs. Mbokk yi, lamb ji nag en direct la ci Lutte TV. Kon gars yi, lamb jaa ngi noonu le 21 décembre ci Arène nationale, bu leen ko kenn nettali. Ñu ànd ci nag ak Bachir Production.
Calcio 2 se prépare. Calcio 2 se prépare. Calcio 2 se prépare. Assou Niang, ñu ngi lay ziar bu baax. Grande chanteuse. Borom Thiaroye, doomu ndey Keba. Ñu ngi lay ziar. Nga ñëw fekk fi suñu yaay dëkk ci sa doom.
Mi ngi noonu, deuxième combat de la soirée moo nekk noonu ci biir géew wi.
Ndeysaan, mu ngi noonu.
Deuxième combat de la soirée moo nekk noonu ci biir géew wi. Wala dox ci diggante Bébé Ambroise ak Sador. Bébé Ambroise moom lañ jàkkaar lool. Bébé Ambroise moom lañ jàkkaar lool. Waaye Zador mu ñëwoon ginnaaw. Arbitre bi sifflé na. Booboo nekk deuxième combat de la soirée. Attention, Bébé Ambroise sànni na léegi cokkaas, waaye Zador mu ngi koy déglu. Attention, Ambroise cokkaasaan na. Waaw, loolu ay cokkaas. Zador bi daa mel ni kësu Zador la tuddee boppam. Attention, Ambroise, la moo xew? Dagg na leetoo ba, ñëwaat na. Bébé Ambroise ak Zador, Bébé Ambroise ak Zador, deuxième combat de la soirée moo nekk noonu. Te nee naa la Milano Production moo ñu fi woo, te nekk samedi 13 décembre 2025. Ndeysaan, grand combat bi dox diggante Boy Ndiaye ak Sene bu Ndaw. Ñaari xale yaa ngi noonu, ñu ngay léewtoo. Arbitre baa ngi wax ak ñoom, ne la leen taxaw leen ngeen bëre. Zador, arbitre bi dagg na combat bi, da leen di jox avertissement verbal. Sifflé waat na arbitre bi, sifflé waat na. Ndeysaan, diggante ki nga xam ne moom mooy Bébé Ambroise moo féetee gauche, Zador moo féetee ndeyjoor di droite. Arbitre bi atte na leen, jox leen avertissement verbal, bëre leen. Arbitre bi sifflé waat na. Ndeysaan, Zador daa mel ni kësu bi la tuddee boppam, kësu Zador. Zador ak Bébé Ambroise, ñoom ñaar. Ambroise mi ngi jéem a dox ci garde bi, Ambroise mi ngi jéem a dox ci garde gi. Zador mi ngi arrière. Zador ak Ambroise, attention, arbitre bi nee na ko taxawal nga bëre. Ah, Zador, bëreel, sinon bu arbitre bi sifflé dana jox avertissement. Attention, Ambroise mu ngi ko cadré di dox ci kawam. Ambroise mi ngi koy cadré di dox ci kawam. Diggante ki nga xam ne moom mooy, attention, Zador Ak Ambroise ñoom ñaar ñu ngi leetoo, ñu ngi leetoo ñoom ñaar. Arbitre bi ba du leen wax. Attention, Zador mi ngi reculé. Arbitre bi da leen woo ci digg géew ba du ko jox avertissement. Nee na ko taxawal fee yow Zador. Waaw, avertissement waaw. Zador taxawul bëre. Arbitre bi sifflé waa na génn seen diggante. Diggante Zador. Zador ak ki nga xam ne moom mooy Bébé Ambroise, ñoom ñaar ba léegi ñoo nekk ci géew bi. Deuxième combat de la soirée moo nekk noonu. Boobu attention, Bébé Ambroise mi ngi doxaat ci garde gi. Attention, Ambroise mi ngi doxaat ci garde gi. Attention, Ambroise cokkaas na, Zador fayu. Attention, dóoral ma dóor. Buñ jàppante combat bi war naa mën a ji. Attention, Zador boobu dal na. Zador ak Bébé Ambroise, ñaari xale yaa ngi noonu. Attention, attention, Bébé Zador wala Bébé Ambroise ak Zador. Attention, doon na dugg génnaat. Attention, ba du doon mu daanu da am. Zador song bi xool ko, song bi baaxagul Zador. Attention, Ambroise sànni waat na léegi. Zador ak Ambroise ñoom ñaar. Ñaari xale yi seen combat bi daa nar a yàgg nag. Attention, Zador cokkaas na teel loxo ba. Combat bi war naa mën a jeexe door mu daanu. Ko su 4-4 maa ngi lay ziar di la bëggee. Attention, arbitre bi atte na leen, c'est la mi-temps. Bëri nañ 5 minutes.
Ayca, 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 ayca. Galson 1, Galson 2.
Mi ngi noonu, deuxième mi-temps baa ngi noonu di waaj a ñëw. Diggante ki nga xam ne moom mooy Zador, xam naa Zador numéro 2 la war a doon, ak Bébé Ambroise. Arbitre bi sifflé waat na génn seen diggante. Deuxième mi-temps ba nekk noonu. Avantage pour Bébé, avantage ki nga xam ne moom mooy Ambroise, ndax Zador am na benn avertissement. Attention, dóoral ma dóor, dóoral ma dóor, ba dóor mu daanu daam, daw na jël ko song génnaat. Zador day daw xeex bi, waaye lu ci mënta am tey stade bi ngelaw na.
Attention, ñaari xale yaa ngi noonu. Diggante Zador ak ki nga xam ne moom mooy, attention, Bébé Ambroise sànni na léegi benn gauche. Ambroise ña nga demee war wet ñoom ñaar. Ñaari xale yaa ngi noonu. Da ngaa bëgg Bamba Milano rey ma. Attention. Amul sa plateau. Tey amul isam na plateau. Tey kenn du def direct tey nee na. Moom Milano. Attention, Ambroise cokkaas na génnaat. Ñaari xale yi nag daa mel dañoo xaw a ragale. Attention, Zador daw na jogaat génn. Zador boo xoolee boobu ba léegi mooy song, waaye song yi muy song baaxul. Xam naa moom la war a tuddee boppam. Kësu Zador Djiby Ndiaye. Borom jàmm gën si Kambaaw. Borom julli yi moom day julli rek. Ba léegi ñaari xale yaa ngi noonu. Seen combat bi nag mi ngi bëgg a yàgg. Attention. Laaw boobu dal, attention, jëlaat na ko, jël na tànk ba, takk na ko, takk na ko. Ambroise rasu na, Ambroise rasu na, waaye Zador mi ngi ko takk ba léegi. Lan mooy xew foofu? Attention, caxabal ba, caxabal ba, waaw waaw. Waaye Ambroise bi mën na bëre. Waaye ndaama la ak njool nag. Taay bee ko dimbali. Ndax fi ko Zador àgg sàng. Jàppante waat nañu ñoom ñaar. Combat bi war naa mën a jeexee fii. Mu ngay dajale waat. Dina ko puus, génn na saako ya, waaw waaw. Baa du ko jox deuxième avertissement am. Waaye Zador ndeysaan ko su mi ngi noonu. Ménageur baa ngay wax ak moom Vefal. Avertissement, deuxième avertissement, waaw. Pour Zador. Ñaari xale yaa ngi noonu. Ñu ngi ci deuxième mi-temps bi. Ah, Bamba ndaanaan la. Chaque jour mu boole ay espoir. Te boo xoolee stade bi fépp a fees. Ndax ñi mu tëgg ñëpp dañoo mobiliser. Sigil ba léegi daa mel ni ñëwagul. Asuwa ñëw na. Dagg na lewtoo bi. Ñaari xale yaa ngi noonu, seen combat bi nag avertissement la nar a jeexee. Ambroise day gérer temps am. Attention, attention, ba door mu daanu, ba door mu daanu, ba door mu daanu, ba door mu daanu, waaw waaw. Weccante nañ ay coup ñaari xale yi. Attention, Zador ak ki nga xam ne mooy Ambroise doon na jëlaat tànk ba mu moyaat. Zador song bi da koy calculer, song bi da koy téléphoné. Ñaari xale yaa ngi noonu. Combat bi par avertissement la nar a jeexee rek. Nga Ambroise moo amagum avantage, temps bi jeex na. Ambroise da koy gagné par avertissement. Géré na temps moom Ambroise, waaw, day am ndam. Deux avertissement la am moom mi nga xam ne moom mooy ndeysaan moom Ambroise. Yenu na ko suba nag. Laa ilaaha illallah, mënoon nga ko def sa adversaire nag.
Mënoon ngaa def sa adversaire.
Déranger.
Ndeysaan Zador ah.
Defal ndànk nga waaw da nga.
Walaay sonn ma, man maa liggéey nga sonn, damaa liggéey de te dama yaay maa yëpp. Billaahi damaa jooy. Ba may génn dama doon jooy, woon na Seydina Mohamed. Mbégte ndax sama yaay bëggul woon ma bëre combat bii nii. Billaahi wallaahi, xoolal, ci 2 semaines laa ko préparé, ci 2 semaines. Comme sama yaay nangu woon ma bëre. Licence dañ ko lijjanti. Barki Yàlla, maa ngi gërëm nag sama turandoo Ambroise. Waaw, naka nga gaay jox combat. Billaahi te dama lamb jàppale. Waaw, Papa ci yaan maa ngay gërëm, sonn na si man bu baax. Gaay ba sonn si man doon na Seydina Mohamed.
Déranger.
Koto Seex, Déranger, Ambroise, Bouré, ñëpp gaay ba sonn si man. Général maa ngay ñaanal ndam. Waaw, général maa ngay ñaanal ndam. Papa Balde maa ngay ñaanal ndam. Kii Bouré, kii tonton maa ngay ñaanal ndam. Gaay yëpp, tonton ma koy indi incha Allah te day am ndam. Ba Pikine mooy lamb incha Allah. Xale bu ndaw la ma la bébé amu xamee la boo la Seydina Mohamed. Dama koy seere léegi léegi. Sama yaay dama yónni yaa xam te ma waruma tardé, wóor na Seydina Mohamed.